Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Asalaamaaleykum mbokki Univers Info TV. Ay ca tey jii ñu dellusiwaat ci seen émission Cœur ouvert. Ah, ñu ñëw nag dellusiwaat fii ci ak Papa Diop mi nga xam ne moom la ñu toogal, nga xam ne ñi ngi ko renommé Papa Kara. Ñu war a waxtaan ak moom ci ay jaar-jaaram ci lépp. Pa tey jii nag émission bi nga xam ne mooy Cœur ouvert, ñoo ñëw seet si la tey ngir waxtaan ak yow nag ci sa parcours. Dama lay bàyyi rek nga nuyoog bokki Univers Info TV. Boo nuyoog ñoom ba pare nag, question bi ma lay njëkk a laaj mooy kan mooy Papa Diop?
Aousubillah, bisimilah, inna waliyallah. Barkeb Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Maa ngi ziar ñëpp. Di jiital ziar bi xalif général kullu murit muy Serigne Mountakha Mbacké. Di ziar tamit xalif général kullu Baye Fall muy Serigne Cheikh Jëmb Fall. Pour bañ a lim rek, di ziar képp kuy takk, kuy sol dàllam te diine rek moo tax ci diine l'islam kese ci Sénégal ak li ko wër képp. Waaw, di ziar ñëpp, di ziar Bambilor bi ma yeewoo. Di ziar Médina bi ma juddoo, waa Médina yëpp. Di ziar nag particulièrement waa Sénégal yëpp, képp kuy bëggee Papa Kara ak diaspora beeg yëpp. Di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di la jox tamit sa wàccuwaay yéen, di leen dalal ak jàmm. Waaw, ahlan wa sahlan.
Ahlan wa sahlan la Papa wax. Papa Diop mooy kan?
Waaw, Papa Diop moom ok rek mooy toj quoi. Waaw, Papa Diop moom sama papa moom ma tuddee waajuram bu góor. Looloo indi papa bi.
Moo indi papa bi.
Waaw, man Ibrahima laa tudd.
Ibrahima Diop.
Waaw, Ibrahima ak leneen ak leneen.
Ibrahima Khalilullah Diop.
Ak leneen ak leneen. Nekk xale bi nga xamante ne dafa juddoo Medina. Am 4 ans, 5 ans, ñu yóbbu ko daara. Ma dem daara jàng fa alxuraan ba wàccee. Maa ngi nuyu de passage ki ma jàngal, sama sëriñ, di cousin ci imam Assane Cissé. Dem ci yàlla, waaw, di ko ñaan yàlla yokki leeram.
Daara ji Dakar nga ko jàngee?
Waaw, fii la nekkoon, Cité des Eaux, mais temps yii jamono jooju Cité des Eaux àll la woon.
Waaw waaw
Bokkul ak léegi, xam nga léegi dafa kii woon. Xam nga Cité des Eaux moom daanaka tur bi wane na ko. Cité des Eaux. Waaw, foofu laa jàngee daara. Daanaka tabaski ba tabaski laa daan ñibbi suñu kër. Yenn saa yi sax sëriñ bi jaay ma perek ne ma tabaski doo ñibbi. Dama daan toog ay at dama gis samay waajur. Mais lépp maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax.
Mais papa, est-ce que daa nga yalwaani?
Ñun suñu daara amul woon yalwaan. Ñun lépp ci biir daara ji lañ ko daan defee, mais nag moo gënoon a metti parce que daara ju am yalwaan moo gën a yomb. Xam nga lu tax?
Waaw.
Boo yalwaan doo xiif, doo doom ba pare da ngay am liberté.
Waaw waaw waaw.
Xam nga liberté dafa neex. Waaw, mais ñun nag liberté googu dañ ñu ko xañoon. Ci biir daara ji lañ doon defee lépp lépp lépp, amul génn, amul dara. Loolu la woon. Di ko nuyu de passage moom Seydou Cissé, cousin la ci imam Assane Cissé mi nekkoon xalif général Niassène yi.
Waaw Waaw.
Te mu génn fii 2008 defe naa. Mooy sama sëriñu papa imam Assane Cissé. Waaw, léegi après bu ñu wàccee alxuraan ñu génn ñëwaat Medina. Di def comme xale Medina rek. PlayStation, carte xaalis. Ba bi football, yow xam nga ci dara.
Ak mën a football.
Yooyu doon xam nga. Teg ci lañ nekkoon. Léegi nag sikar si ma maanaam lu ko waral. Mooy salle de jeu bi ñu daan fawee di jouer. Dafa amoon benn mbokk taalibe ku tuddoon Modou Masali, moo doon teg barzan bi. Barzan mooy sóora Lamina bi ngay dégg may sikar. Cheikh Modou Kara di ko sikar 98. Di ko sikar, di ci wax ci jaar-jaaru yonente bi. Xam nga boo nekkee ndongo daara da ngay xam. Affaire boobu dugguma ma koy faral di wayantoo nag, di su may joué nii di ko wayantoo, mais su ma koy wayantoo dangay gis ñëpp dañ ma daan déglu.
Ah bon?
Waaw, ñëpp dañ daan pause li ñuy def di ma déglu.
Nga ne nu sikar boobu nu mu tudd?
Barzan jiwo.
Barzan.
Muy soro Lamine. Bu muy wax wa atiran nax dari al Mustafa karaman. Déglul ma wax la fa leeruk Mustafa gasoloon ci Haashimi min bani Adnaana yàllaaw. Garab ya dañ daan wax ak Haashim, njanaaw ya dewa njaay àlla yak doj ya naan yàllaahu yàllaaw. Ba leer ga siwee ba buur ak fur si dégg ko bis.
Ak Aïcha ak Abbas ak waaro ma Yàlla yónnee ko hadiya ak leetar tanaan ko danoo bëggoon nga denc ci sunu askan wi Yàlla. Mu tàggu baayam keroog Abdul Manafi ma woon, mu dénk ko dénk bés ba mu faatu Yàlla.
Loolu nga ko daan fowee ci PlayStation, mu marqué la lool. Gën la yokk motivation.
Ba pare ak ci angle yi. Ak ci angle, xam nga Medina dafa rëb. Su demaan cant ñëw ñun booy, maa ngi nuyuwaale de passage ñoom Tidiane Coof, sama doomu ndey la, ba léegi ñooy fanaan. Su ma demee Medina yenn saa yi ba léegi nii. Ak sama gaay yëpp. Du ma ku lim daal da ngay jum. Waa zone 1 bu Medina, Gueule Tapée, Colobane, Fass Colobane, ñoom Prince, ñoom Jëwriñ Saliou Ndongo ak Jëwriñ Alsane bu Mélodie, Jëwriñ Abdullah Bodin. Waa Mélodie Divine yëpp maa ngi leen di ziaraale de passage. Xam nga rek ku lim da ngay sekk, da ngay fàttaliku waale. Moo tax may lim nii. Noonu la demee nag ci angle yi. Su ma daan sikarantu nii, da ngay gis maire yi après dañuy ñëw di ñu may xaalis. Ci angle yi noonu, te dañ daan làkkatu nag. Parce que xam nga da nga chaque règle y a une exception.
Bien sûr.
Fépp foo fekk ñu baax rek day am ñu bon. Day am ñoo xamante dañuy mbuboo murit gi, di mbuboo Baay Faal gi. Te déggoo ma la, Baay Faal moo gën a metti sax ak murit.
Dëgg la.
Baay Faal. Baye Ndiaga Diop. Ñuy waxtaan ci yu mel noonu. May teewlu seeni waxtaan. Nga xam ne Baay Faal du ay caaxaan.
Dëgg la.
Waaye man ñooñu dama leen di ñaanal rek Yàlla fëggaat seen bopp, fëggaat seen bopp. Ah, leeral seeni xel, leeral seeni xol. Ba ñu ko, parce que ragal Yàlla ci leeru xol la. Parce que nee nañ ci Laxdar yu am na foo xamante ne nee nañ sa leeru xol bu jeexee rek doo tiitati dara ci looy def, doo tiit ci lu bon loo ciy def, boo doon rey ay nit sax doo tiit. Loolu leer gu dañ la.
Dëgg la.
Te loolu nag pour nga cee mucc foog ngay def ay istixfaar yu bëri, ay astaghfirullah, di faral di tudd Yàlla lu bëri, di jàng Alxuraan, di jàng xasida. Yooyu noonu mooy tax ngay ragal Yàlla tuuti. Te ñoom Yàlla na leen Yàlla defal loolu.
Amiin.
Waaw, ba ñu wëlbatiku. Ak comme sama mbokk yëpp. Waaw, ñi mel ni man ñëpp Yàlla defal leen loolu, wax dëgg Yàlla.
Amiin.
Waaw, ndax tamit jumte la rek man laa koy jàppee, parce que yow di ngay faral di gis dañuy ñëw di cant ñun jàpp ba set. Ñëw taxaw ci digg sàppe gi, nga gis ñoo xamante ne nekk ci wet gi di def naka sudul noonu.
Dañuy troublé.
Waaw, après ñu ne papa mi doon cant fii nii gaayam yi. Doo ci set.
Dëgg la.
Kon loo mënul set kay da nga leen di ñaanal rek.
Kay yaa koy jiite da daal moo koy jiite.
Waaw kay, dañ naan moo ko jiite. Te yow xam nga ba Yàlla xam.
Incha Allah. Et papa, damay rétrograder tuuti. Damay arrière tuuti. Alors dugg rek ci sa biir famille. Bi ngay fowantoo noonu. Ah, Barzandi ba murit gi dugg la. Mais boobu say waajur, ñoom nan lañ ko gisee, nu ñu ko sentiré?
Pourtant moom laa tàmbali léegi, moom laa la doon wax, chaque règle y a une exception. Parce que ñoom dañ doon bañ. Moo koy def parce que ñi bon ñi. Dañ ko doon bañ, mais loolu kese.
Mais ñoom ay murit lañ wala?
Sama yaay taalibe sëñ Babacar Sy la.
Est-ce que.
Sama papa di taalibe Baye Niass.
Bon.
Ba samay maam man de ah gisuma ci murit.
Ba say maam.
Waaw, gisuma ci man ah kër gi ma dëkkoon. Ñi fa dëkk ñëpp ñëpp gisuma ci woon murit. Wax dëgg Yàlla.
Est-ce que.
Loolu man maa ko ci njëkk a def sax. Te bi ma koy def metti woon na trop. Parce que boobu yow xam nga Medina. Léegi sax tane na. Ak Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni ni mu defaree jeune bi, jeunesse bi. Moo tax sax léegi alhamdulilah, macha Allah. Waaw, mais bu njëkk xawoon na kii de. Parce que man waaw xawoon na te parce que man dama naan dem génn dem cant. Du ma ñëwee dugg suñu kër fekk sam papa fajar gi demul ja juma jàkka ja. Bu demee pour julli ji rek laay profité dugg. Rek tëdd benn une heure de temps, 2 heures de temps laay tëdd, 7 heures 30, 7 heures pile ñu yee la. Nga sangu demaat école. Noonu laa ko doon jàppee. Yenn saay ma dem ma may bu fekkee ne weekend bi la. Weekend bi damay dem cant ba ay 9 heures. Damay du wër cant yi rek, cant bi bu jeexee ñu dem Liberté 2, bu jeexee ñu dem Gueule Tapée, bu jeexee ñu dem Rebeuss. Noonu lañ ko daan jàppee. Fu ñu mënti dégg benn bés mës naa football amee cheville. Cheville bu métti dama ko mës a fàtte, seddaay tabaski. Jour tabaski man daal maa toog rek nii, man benn ko daanu ma amu moon xarit, xaritu cant laa amoon, ay xaritu cant. Mujj gi. Parce que samay xarit dañuy mujj di teel a tëdd. Ñoom ñi ma juddandool dañuy teel a tëdd. Te man damaa bëgg a cant, ay xaritu cant laay mujjee am. Ma amee woon cheville. Dégg ngelawu cant rek, ngelaw gu def nii rek. Xam nga mooy guddi gi. Xam nga day kii plein air bi. May dégg cant, affaire yi di neex sama nopp ak cheville bi noonu, ma topp ci Medina di dox di dox di dox ba robinet Laasana.
Gisuma cant yi, gisuma cant yi.
Gisoo cant yi?
Billaay ba HLM.
Mais est-ce que jommi woo woon yow?
Ya déedéet, maa ngi dégg cant yi ba tey nga ma jommi, man du may jommi. Maa ngi dégg.
Waaw.
Sedd bi di sedd, sama sëfi bi di aw.
Oh.
Mujj gi xoolal ba may njibbi si. Risque bu nekk def naa ko, maa ngi naan xaa ma jël taxi, bu ma wàccee kër ga rek daw dugg. Lu de taxi bu ma gaare, bu ma taxawal sax du taxaw. Doon laa doxaatee ba Medina.
Est-ce que.
Billaay yooyu yëpp mooy loolu. Ak yeneen yoo xamante ne moom waa dégg nga ci dara.
Macha Allah.
Waaw, defe naa cant moom sémmiñ sax génnal nañ ma ko ci. Ak jaasi. Waaw, wax dëgg Yàlla, mais sant ku tedd ki rek. Waaw, alhamdulilah.
Sant ku tedd ki rek. Papa Diop, fi may ñëwaate rek mooy sa diggante ak ku tedd ki Cheikh Modou Kara. Léegi Papa Diop ga dafa dem ba dafa deñ, mais léegi ñu ngi lay dàkkantele Papa Kara. Waaw.
Waaw, loolu yëpp mbëggeel da koy def. Te lu waay bëgg te dofu ca, day des.
Waaw.
Waaw, te tamit lu waay di wuyoo da koy niroo. Xëy na tamit maa ngi ciy sant Yàlla bu baax ndax forcé wu ma ko sama bopp. Kenn mosuma woo ma ne ko demoo woowee Papa Kara. Déedéet, dafay ñëw nii rek ba gars yi Papa Kara, Papa Kara, Papa Kara. Ma ciy sant Yàlla bu baax ndax Kara bonheur la. 24 Kara, leneen ak leneen lu ci bëri. Kara 221. Daanaka mooy indicatif bu Sénégal, Kara 221.
Waaw.
Waaw.
Est-ce que.
Yooyu noonu yëpp bonheur la daal. Te boobu ba tey maa ngi ciy sant sama bopp bu baax a baax, te maa ngi ñaan mu gën a law Papa Kara gi. Bëgg naa mu nekk international. Fépp waaw.
Mais moom it ku tedd ki, est-ce que ràññee na la ci ay taalibeem?
Waaw, parce que ñun bëri na keroog defe naa ñu seetaan kii bi, sama kii bi nu ma tudd ci séance d'écoute bi. Dinañ dégg seen Ahma Mbacke, sama wasila, sama buntu ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni. Di ziar tamit taal bi seen Ahma yëpp, ku lim da ngay juum. Di wax ni, di expliquer ni même sëñ bi bu soxlaa 12 personnes yoo xamante ne pour répétition la.
Waaw.
Face to face jëxërën, man ci laay bokk.
Ci 12 yooyu.
Ci 12 yooyu. Te defe naa dégg ngeen mu wax ni man bokk naa ci personnes yi nga xamante ne kenn du leen bindal en français. En arabe ni ko sëñ bi joxee noonu laa koy liiree. Noonu lañ koy sikaree tamit. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah.
Ndax tamit Cheikh Modou Kara moom xanaa ku ko xamul rek xam nga lu waaye xam nga ñun ñii duñu ay analphabète, duñu ay jaahil. Nekkuñu ñu yorok ñoo xam dañoo yorok suñu sago, yar nañ ñu bu baax a baax. Waaye ku ko xamul rek mooy wax wax dëgg Yàlla. Waaw, waaye ñu Yàlla baaxee daal ñoo koy séen. Ñu Yàlla baaxee ñoo koy séen, parce que dafa doy waar, dafa nekk koo xamante dafay naxaate tenue bi, yenn saa yi waxin bi. Waaw, mais chaque chose à son temps, li arab naan li kulli shay'in ajal. Waaw, loolu mu ngi ñëw ci kanam incha Allah. Te incha Allah Yàlla na la fi Yàlla bàyyi nga fekkee Cheikh Modou Kara ba ci kanam. Soobee Yàlla. Nekkul damay wax ay pour caaxaan de. Lu ma gëm laay wax.
Dëgg la.
Waaw, te lu am la incha Allah wa rabbi. Soobee Yàlla.
Ayca, mu ngi noonu nga xam ne wasilaam Cheikh Modou Kara la, muy Papa Kara mi nga xam ni tey jii moom la ñu ñëw seet si Univers Info TV, di wax ne waxoon naa leen ko, di ngeen gis lépp. Alors papa ngi nii. Acca papa, ba léegi rek sa diggante ku tedd ki Cheikh Modou Kara, mais papa biir mélodie. Biir mélodie, yenn saay mélodie xam nga du n'importe qui la ñuy tànn muy sikar. Waaw, ndax foofu amuloo fa benn difficulté?
Ci foofu kay alhamdulilah, macha Allah. Parce que ba bu ma ci mujj Louga bi, Louga xam nga seen bi gëm Louga la màggalee.
Waaw.
Ba ñu jógee wàccee kaamil, ba ñu wàccee kaamil ba pare. Samay jëwriñ ñu mel ni jëwriñ Alsaan ay Ibrahima Ndiaye. Dañ ma taaj di waxtaan ak man, waxtaan koo xamante ne dafay yokk nit daal, daf may yokk bu baax a baax, parce que maa ngi dégg ñu may naan daanaka yéen a ci des, yéen ay relève fi. Te loolu ku la koy wax rek dalay ñaax. Moo tax ñun tamit luñ ci mën a góorgóorlu dinañ ci góorgóorlu. Tamit laata boobu balaa may fàtte, ñun li ñuy def nii dafa metti, dafa metti. Te képp ku ñuy jàppale, suñu borom nee na man lam yashkuru naas lam yashkurullah, ku gërëmul doomu aadama doo gërëm Yàlla suñu borom. Moo tax maa ngi ciy sant monsieur le maire bu baax.
Macha Allah.
Ak Waale Ndaw. Ak waa groupe soppe Papa Kara, ñoom Cheikh Mbaw. Maa leen di sant ñoom Pape Gueye. Wax dëgg Yàlla ku lim da ngay juum. Soxna Baylo. Ah.
Baylo Diallo.
Baylo Diallo, soxna Khady Meng.
Di lim, ku lim daal da ngay jum. Di ziar, di gërëm bu baax Waagaan Seen.
Waagaan Seen.
Waagaan Seen, borom Belel Travel. Agence Belel Travel. Ak maa Demba tamit maa ngi koy sant ndax moom moo tax ma xam ko.
Maa Demba Ndour.
Waaw, moom moo tax ma xam Waagaan Seen. Di ko sant, di sant Assane Diousé. Diafara Sakho, Ousmane Ndiaye, Matar Mbaye sama ménagère, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant waa tundu Jandeer yëpp.
Tout le monde.
Waaw, sama mbokk lébu yëpp, yow gis nga nu mu fa demee. Waaw, xam nga samay mbokk la foog ñuy sot lébu bu xees laa rek moo tax lébu laa de. Njaga Ndiir Diop mooy sama maam.
Ah, yow lébu pire nga.
Waaw kay. Abdoulaye Matar Diop sama cousin wu papa la.
Est-ce que
Serigne Ndakaaru. Waaw, suñu kër ay Njaga Ndiir moo fa am, ay majigéen, ay Ibrahima, xam nga loolu turu lébu la.
Turu lébu la.
Ay bëkk.
Waaw, bëkk.
Waaw.
Macha Allah.
Baye Dieye.
Baye Dieye.
Waaw, yooyu noonu moo nekk suñu kër.
Est-ce que
Waaw, man lébu ñu bëri nag dañ ko dul xam. Parce que sama yaay mooy tukulóor moo tax.
Macha Allah. Papa, bu ma jógee foofu damay ñëw rek dugg ci tante yi. Tante yi.
Sur le terrain.
Sur le terrain. Ah.
Waaw.
Bëgg naa dugg sur le terrain parce que maa ngi gis papa yenn saa yi ma doon tante yëngal, yenn saa yi gars yi bërti bërti ji bari lool. Mais est-ce que mos nga ci am maanaam ronu benn tante rek nga am fa benn difficulté, yenn saa yi nga ñëw ñu xañ la micro bi ne doo sikar, wala am sa beneen waay boo xam ne da ngeen diirante mbagg yooyu noonu? Est-ce que difficulté yooyu yaa ngi koy am ci tante yi?
Waaw, man na gis nga benn bi mooy affaire diirante mbagg. Man loolu moom Yàlla daf ma cee dimbali. Wax dëgg, yow gis nga ni may sikaree sax. Man je suis à l'aise chaque instant. Man li may wax sama xol laa koy tibbee. Dëgg la nag, du ma ku dëng laa nag, du ma ko jub de. Ku bon laa, ku yées laa. Mais lépp lu may sikar sama xol laa koy tibbee, te ku koy déglu sax war nga xam ne sama xol la jóge. Képp kuy déglu samay sikar attentivement, war nga xam ne li may waaw sama xol laa koy tibbee. Mais ay ñeneen xanaa ñoom ñoo koy jëlee ay rival wala ay affaire genre yooyu noonu. Te tamit surtout asamaan moom, surtout asamaan jarta buuxante. Wax dëgg Yàlla noonu la demee. Mais nag difficulté moom ci biir cant yow moom mënta ñàkk. Te xam nga ñun suñu Baay Faal dañu xaw a doy waar. Te même bu dul Baay Faal yi sax, foo fekk ñuy gàmmu am na ñuy raas dem. Waaw, am na ñoo xamante ne moom folklore bi moo leen ñuy yóbbaale. Xam nga këjëng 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 këjëng. Waaye wax man moom wax dëgg Yàlla yaakaar naa ni may sikaree àndut ak buuxante. Ni may sikaree, kuy déglu sama voix, ni may sikaree fecc bu metti sax àndul ak moom. Defe naa déglu muy tooy sa xol ngay fettesu. La gën a àndal. Ngay déglu di def nii. Yow dama lay gis noonu ngay def.
Waaw.
Waaw, parce que ci xol la jëm. Parce que man mi koy wax sama xol la jógee. Te defe naa yaakaar naa ne xam naa tuuti ci li may wax. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, du ma tëb tëb rek di wax dara lu ma xamul wala lu ma liirul.
Mais papa, da fii Bambilor, ku mel ni Adama Ngom nekk fi ak Cheikh Dia nekk fi. Tey jii nii ñooñu di ay sikarkat comme yow. Yenn saa yi ñu xool gis ne ah tey jii kat papa ñëw na, tey jii atmosphère bi neexul ndax Cheikh Dia mu ngi fii wala Adama Ngom mu ngi fii, genre yooyu noonu.
Non, man awma problème boobu. Man damay wax ki may ay invité. Soo invité ni da nga koy jox cër.
Waaw.
Bu ñëwee yow mën nga organiser sa cant. Mais bu fekkee ay mag ñenn ñi sax yaakaar.
Diw mooy sikar yooyu noonu.
Man awma problème boobu. Man amu ñëpp xam na xamee nañ ma loolu. Man léegi sax laa commencé di tàmbali ay cant di. Léegi la nii ndax nu mu demee la rek nit ñi ñoo koy bëggee noonu ñiy cant. Da ngay gis kuy cant ne man papa man yow rek laa bëgg nga sikar sama cant yi. Yow yàgg nga dem ay cant yu mel noonu, damay man maay sikar mu jeex. Bëri na ñoom ñoo koy bëggee noonu nit ki nag li mu bëgg. Parce que man boo gisee samay cant léegi nii ñu ëpp ay tijaan laay cantal. Yow xam nga ci sama mbokku tijaan yi. Ak ñeneen ak ñeneen. Man ay chrétien sax bëri na chrétien yoo xamante ne dañ may def statut chaque instant. Am naa benn mbokku joueur mu ngi fii, moo nekkoon capitaine Génération Foot, Jean Barthélemy.
Waaw.
Diouf. Daf may def ay statut chaque instant. Ñu bëri naan ko yow jullit nga wala lan nga, mais moom papa lay bëggee. Am na si ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, mais loolu macha Allah affaire bi daal c'est international. Man li ma lay wax mooy loo xamante ne sama papa nee na suñu borom moo yor xewal yi te mën naa may ñëpp te du ko wàññi dara. Kon nag nañ ko rafetal.
Nañ ko rafetal.
Wax dëgg Yàlla, ndax lu Yàlla nam moom alaa kulli haal day am. Waaw, day am par force.
Te dégg nga ci barzan bi li ma doon sikkat de keroog. Moussa Ka mu ngi ci waxaat ne lu Yàlla bañ, lu Yàlla def, loo ko bañ bañ xësal dana am. Waaye lu mu dogalul, soo ko dee jéem, xam ne doo laaxu.
Dëgg la.
Waaw.
Papa, bëgg naa tamit, balaa, parce que bëgg naa Seydina Mohamed bi nga laalal ma ci tuuti, waaye balaa nga koy laal, sa diggante ak fans yi, rawatina fans yi jigéen ñi. Yenn saa yi ngay sikkar, yenn saa yi te micro bi naan naan ni naan ni yenn saa yi.
Bu ma dugal, dama am soxna.
Waaye amul am soxna dara. Est-ce que yenn saa yi doo ge da ngaa piis wala nga gestu ba am ko?
Kan laa fi kii musul kii du ñëw cant, xamul cant.
Kon mu gis say statut wala say kii?
Mu non, pourtant même pas.
Mais foo ko gisee?
Moom laa lay wax. Fi ma ko gisee laa ko gisee.
Fan?
Foofu.
Foofu fan? Mais da ngaa piis, da ngaa téye micro bi piis.
Déggoo li ma la wax, kii du ñëw cant, xamul cant.
Waaw.
Déggoo li ma la wax, kii daanaka déggoo li ma la wax.
Waaw.
Kii xamul loolu sax. Kii déggoo pour nga xam ne nekku fi ay asoraat, gis nga ni ma siiwee.
Waaw.
Xamul ne maa ko sikar.
Waaw.
Bi ma ko takkee la koy doog a xam.
Waaw, léegi nan ngeen def ba xamante?
Waaw, léegi loolu mooy ni nga def ba xamante sa soxna rek.
Nii la lay def nii, di piis di piis. Mais est-ce que yenn saa yi kenn du la woo ni la: "Papa, man dama la bëgg, dama la bëgg", maanaam bëggeel googu. Léegi mu yem ci sikkar si, mais ñoom dañu bëgg a approfondir.
Waaw, loolu moom xam nga jigéen moom suñu borom daf ñu ko nattoo. Waxuma la man, même waliwu yeeg yonente yeeg yëpp. Daanaka ndem ñooñ ñoo ci am ay tolof tolof wala ay loo xam dañ ko ciy rëccu. Waxuma la ak ñun.
Ok.
Waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu suñu kéem kàttan. Parce que ñun yow boo xam boo xoolee bu baax a baax. Ñun dañu bëri ay, même bu dul avant ñuy siiw sax, dañu bëri ay xaritu jigéen. Yow xam nga loolu, man fu ma taxaw Bambilor, daanaka jigéen ñi fay ëpp. Su may waxtaan ñoom laay waxtaanal. Sama xew bi sax gis nga leen.
Macha Allah.
Waaw, yow gis nga fii yaa animé affaire.
Teraanga yi bari na te jigéen ñee ko indi.
Waaw kay. Moom laa lay wax loolu, mais loolu mënta ñàkk. Mais nit ki yaay am sa fullaay bopp, ku ñëw na doo ko rejeté. Mais jigéen matul, di nga wax ak moom. Dalal ko, dalal ko ba mu xam ne ah, wax dëgg Yàlla. Kii de li muy wax waxu kilifa la te kii la. Wax waaw, am nit moom da nga koy dalal dalal gu rafet, doo sànni. Du ñëw rek nga jaani wala dara. Ba pare tamit sama fans yi. Billaahi ñoo gën a dañoo sopp ku tëxët. Waaye ku leen bëgg lool tamit. Ku leen bëgg lool lool lool. Ndax tamit gis nga bëgg nit gis bëgg dafa metti.
Torop.
Te man su ma sañoon képp kuy bëggee Papa Kara dama lay ñëw ba fi nga nekk ma jox la loxo heure boo ma bëggee gis mu disponible.
Macha Allah.
Mais billaay dañ may woo ba sonn. Ñii dañ may message ba sonn. Voilà.
Ci boy yi.
Wala lii ñaar.
Ndeysaan.
1031.
Lay lay la 1031 message. 1031.
Damay su tontu ba sonn. Xam nga lii mënu ma ko tontu.
Foo koy tontoo?
Ku nekk bëgg na ma tontu ko. Moo tax maa leen sant bu baax di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla.
Ci kaw cant googu nga wax noonu, waxtu bi li ñu desee bariwul. Fi mu ne nii te bëggoon naa Seydina Mohamed bi nga laalal ñu si. Ñu tuuti rek. Tuuti rek ñu soog a parce que def nga ay clip.
Waaw.
Te bëgg nañu xam ndax Papa teg na ay projet yoo xam ne voyager, def ay tournée promotionnelle yooyu noonu, bëgg nañ ko xam. Fi mu ne nii 3 minutes ci laa bëgg nga tënkal ma loolu lépp, est-ce que mën naa nekk?
Loolu day dara.
Ah voilà, léegi kon da nga may laala tuuti ci Seydina Mohamed rek, après ñu wax ci projet yooyu noonu.
Yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gën. Ay nabi na naa la sarafa. Sarafa, sarafa, sarafa. Ay waay, ay nabi na la sarafa. Na too di kër këra nu lawli yaay.
Ku weddi laajal, laajal xayrul anbiyaay. Ndeysaan, mës nañ ko génne yo mu dem ba najara Seydina mo ñu di ko sànni doj yoon tanaan day njabara Seydina Fanaan na ci xuntu yo, fanaan na ci ay doy ànd ak Ababakar lu nekk nuy daj.
Muhammad. Ndeysaan, booy, gis nga yow, booy, yow c'est très dangereux parce que gis nga Yàlla may na la loo xam ne mooy jolli. Heure bu la neex mun nga ko def. Te am na ñu bari ñoo xam ne difficulté boobu, facilité boobu nga am, ñoom day difficile ci ñoom. Donc macha Allah bi la ko Yàlla mayee. Waaye papa, bëgg naa rek nga wax ma tuuti. Est-ce que am nga ay projets yoo xam ne teg nga ko pour def ay cant Grand Théâtre Sorano? Def nga fa benn yoon.
Waaw.
Mais est-ce que am nga envisager ko décentraliser ko? Ndax maag yow am na fu bari foo xam ne ànd nañ fa. Bambey, Saint-Louis. Mais est-ce que sous région bi, maanaam dëkk africain yi ndaw yeeg yooyu noonu, est-ce que yaa ngi ciy am, ñu ngi la ciy solliciter?
Di wax soppe Papa Kara yi rek, fépp fu ñu nekk ñu waajal. Waaw, parce que ñu ngi mbëbët ay projet yoo xamante ne wax dëgg Yàlla, ñu nag suñu soppe yi di ko waajal bu baax a baax, lu ci mel ni Sorano, lu ci mel ni ay kii nii, ay tournée yu ñuy waaj a def pour fépp fu soppe Papa Kara nekk rek. Ñu ngi koy waajal, di leen wax ñu waajal bu baax a baax, incha Allah wa rabbi. Tamit di wax sama soppe yëpp ci meilleur clip de l'année bi, Raaya Music Award moo koy kii, ay vote la. Képp kuy bëggee Papa Kara rek, ñu ngi lay wax nga woote ci numéro bi 77 205 55 78. Di woo képp kuy bëggee Papa Kara rek mu woote ci numéro boobu noonu pour xam information yi. Wax dëgg Yàlla, jàpp ci. Waaw, bañ jël meilleur clip tamit, parce que loolu tamit avancement la, wax dëgg Yàlla. Waaw, jar na ma bamtuwaat numéro bi de.
Bamtuwaat ko.
77 205 55 78. Waaw, di ci woo ñëpp sama gars yi. Waaw, di bëggee tamit waa groupe Soppe Papa Kara ak waa Bambilor yëpp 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 yëpp. Ku lim da ngay juum. Wax dëgg Yàlla, ku lim rek da ngay juum. Ay Sam Gueye, Papa Ndiaye, Ousseynou Diop, doom monsieur le maire, ñoom Déthié, waa Gorom yi, waa Gorom 1, Gorom 2, Déen, tundu jëndeer gi yëpp, ba yaax kën jàlloo sàngal, ku lim da ngay juum. Maa ngi bëggee ñëpp ak waa Medina, Gueule Tapée, Colobane, Fass, ah Rebeuss. Waaw, foofu sama feef la. Waaw, di bëggee ñëpp HLM ak ñëpp, ku lim daal da ngay juum. Ba pare di ñaanal bu baax a baax sama mbokk sikarkat yi. Ñoom ñëpp, bàyyiwuma ci kenn, ndax dafa metti. Dafa metti torop, parce que xoolal, man am na man mii, man mu xeebu mii rek, am na ñoo xam dañ may woo di ma dis seeni soxla. Te loolu sant Yàlla bu baax la.
Bu baax a baax.
Te yenn saa yi suñu mënee, même bu fa nekkee loolu kese dañ koy joxe. Wax dëgg Yàlla, di ñaan nag suñu borom ñoom yéene googu, xam naa loolu yéene kese la. Yéene googu ñu defal, Yàlla nañ suñu borom kàttanal ba ñun ñu leen di may sax ay oto. Incha Allah war bi nit di am problème oto sax ñu may ko ko. Incha Allah war bi, te loolu dina am.
Waaw, di nga
Waaw, incha Allah rabbi, barkeb ko tedd ki.
Fi nga teg sa tànk. Boo ko tegguwul di nga am de.
Incha Allah rabbi. Ñu
Waaw, mais balaa may tàggoo, Adama Ngom ne nee na yow yaa ko wax ni que Ada del piis ndax nga am.
Kan? Adama sikarkat bu dof la. Sikarkat bu dof la, amul bopp.
Nee na yaa ko ne del piis.
Amul bopp laa la wax. Maa ko del piis, moom lu muy def moo raw piis. Pour ma wax la waay, émission laa nekk.
Ayca, voilà mbokki téléspectateur Univers Info TV, ma leen di wax ne papa xam naa dinañu may tuuti Aya Soda ci une minute bu ma tàggoo ba pare, ndax émission bi jeex na. Xam kon da leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah, ci beneen émission ak beneen ndaanaan. Papa, danga may may rek Aya Sodaan bi, ah, ñu tàggatoo ak mbokki téléspectateurs yi.
Bu leen di ŋaat ku ngeen gis doon te xaj ba sa gëm dana mbaw ci ruuram toolu Yaasin. Li lee tax man ma faf def tey ba Tuuba te Mbaake di Maka, Bambaay mooma Yaasin. Aka neexoon tey.
Aka neexoon tey.
Aka neexoon tey ñu am angaari xaalis.
Nekkoon ma ni menga dem ba ziyaare Yaasin. Wax leen Yaasin, wax naa Yaasin, wax leen Yaasin.
Ndeysaan, jërë ngeen jëf.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.